Ah. Aco, yow lan moo la indi fii?
Salaamaaleykum. Man de dama benn waay laa àndal di ma nekk xale, gën a nekk xale, waaye bi ñuy ànd seetam lay doon.
Sareetu lan la?
Seetu mbaam. Léegi boobu maa ngi si daara ji, waaye dama doon daw. Daw bi ma doon ànd ak moom, waaye ñoo bokk benn koñ, benn koñ bi la. Léegi nag bu ñu demee si biir, mu dab jàpp mu dama tëddi.
Di la tëddee yow?
Waaw, du ma see. Moo ne wax benn xaritam.
Boobu yow bi mu lay tëddee ñaata at nga amoon?
Ay 6 at ak yooyu rek, ay 7 at. Waaw. Waaye daal bi ma demee ba si yàgg ma wax ko suñu ak Benn xaritam.
Nga dem wax ko benn xaritam.
Xaritam daa ko waxaat. Léegi mu may wër benn guddi ñu daje. Mu wàq bi daa ko ba ma daan. Dóoru ma de, damaa yanu ba mu egg mu dugal ma si benn tabax. Def ma dafa noo ko.
Nu mu la daan def, dal daan summi wala?
Daan ma simmi def ma ko.
Lu mu lay def?
Daan ma sëy. Su ma sëyee nag mu yàgg mu dem ba yàgg sotti ndox. Lu xonq. Bu yàgg mu demee nag lu gom gom sama tubéy demee nag ginnaaw góolu mel ne def gom.
Bu la sëyee pare lu mu la daan wax?
Daa boo ko bu njëkkee njëkk dina boo ko waxee daa rey. Moo nga baan. Booba ñi xam ma ko mi ma ko naan moom, waaye xam naa ko. Xam naa baax na. Si laa dem na ba xam ne nag lii ci instant boo si jógul dina ëpp loxo. Si laa dem wax ko sama papa ak sama yaay. Ñu dem.
Loo leen wax?
Ne leen Boye Ndiaye mu dëkk Bamba kër diw. Moo def nangam.
Def lan lay def?
Moo doon sëy. Léegi nag ñu ànd fa ak sama baay bu ndaw ak sama papa ñu dem fa wax fa. Léegi ñu jël ma yóbbu ma hôpital, bi ñu yóbbu ma hôpital.
Mais yow bi ngeen ko daan def, yow daawoo ko def, moom rek moo la koy def.
Moom moo daan ko def.
Mais yow daawoo ko def.
Daaw ma ko def. Léegi bu ma demee ba yàgg nag ba ñu dem hôpital, sama moom dañ leen dafa dem hôpital, dafa lu mu wax, waaye waxu leen dëgg gi. Njëkk ba njëkk bi sama waaw dañ leen dafa demoon daara yéeg si garab biir bant ba lonk, xanaa affaire dugg si biir, xanaa affaire ni werango affaire bi loolu génn. Waaye demewul noonu.
Nan la demee dëgg dëgg dëgg?
Dama see te sëy bi ma see dana ba yàgg ëpp may loxo. Te xale laa te naa sama taawu papa ak sama yaay. Te dina dem ba fa.
Ñaata yoon loolu daal see par jour?
Dëgg yàlla mën ma kaa wàññi.
Dala ko daan def lu bëri.
Waaw, léegi nag ma dem xam ne kii nag moom si yàq la ma naa def moom. Si laa jóg sama bopp. Bëgg na bëgg a dem si nit ñi. Bëgg a toog nit ñi, bëgg a yor genn xet gi, foo toog xet gi di gilli.
Gan xet?
Day xeeñ. Day sotti ndox day xeeñ, la may dox ma si mi xeeñ. Waaye damay dem duus, sama loxo bi si ginnaaw laa koy dugal.
Sa suuf bi quoi.
Soo suuf. Di xëcc affaire bi pour muy ñëw.
Pour que cabinet yi génn.
Waaw, bu dul loolu damay sonal. Te wala mu sotti boppam, dafa sotti boppam si bitoo ji la koy sotti. Kon nag loolu mu dem ba jaay ma ne xaaral lii ne ma jug sama bopp faju. Li di wax ne rek loolu nag moo samay tànk, bëggoon ku ma dimbali ak jëm Serigne Touba, yàlla na yàlla taxawal taxawaay bi si barke Borom Touba.
Faj la.
Waaw, incha allah. Wasalaam.
Léegi yow bi nga ko waxee sa papa ak sa yaay, ñoom lan lañ la wax?
Bi ma ko waxee sama papa ak sama yaay dañ ma bëgg wax kenn, ndax affaire bi dafa dëkkandoo la. Di ba léegi nag Abdoulaye Samb rajo Tundóodi dem naa si. Waaye njëkk na
Bul tudd tur, ayca bul tudd tur.
Waaye bu demee si moom wax na ma dana ma demal Mbàkke. Ñu Mbàkke yooyu yu bari dinañ ko jàllale. Moo ko baax na dinaa fa dem.
Kon daal yow li la dal ni maanaam kooku doon la tëddee moom moo la ko teg.
Waaw, moom ko rek. Loolu daal moom la.
Ñaata at la ko def?
Du mu du at. Waaye daanaka si benn at mi rek la. Waaye bu ne ma xam ne ëpp na ma dool na ma si laa jug sama bopp. Mu du ay xanaa ay weer bi ma ko waxee mu du 2 weer ñoom ñu tuxuwaat Baxdaad, waaye ñoom tuxu nañ Baxdaad. Waaye am na benn mbokk moo ne ni benn mbokk moo yor naa numéro am. Mu ngi sama téléphone, sama téléphone mu ngi ko bàyyi kër.
Jour bi nga fa jëkkee dem ni ko da nga may tëddee yow te loolu neexuma, moom lan la la wax?
Woon waxuma ko sax da nga may tëddee te neexuma. Waaye damaa xam ne bu ma ko waxee loolu rek bugguma involve, bugguma fay egg ak moom. Ma doon hésité na est-ce que ma lii ma ko waxee baa du ma dee ak moom mu rey ma fii. Waaye maa ngi xalaat yeneen xalaat yoo xam ne tey loolu lépp di sëf sama bakkan. Waaye damaa dem ba saa ne nii naa ko wax bu may dee dee si. Xam ne loolu la ma yàlla fa la ma yàlla war a reyee rek. Loolu daal la woon.
Nan ban façon tëddin la la doon tëddee?
Daan jël, daan ñëw sim sama tubéy ji fii dama ginnaaw. Xëcc sama ñaari lii ginnaaw gi. Aba dima sëyee.
Bu noppee daa tëb miir. Bàyyi daa ma tangay tëb, damay tëb lu yàgg nga door tëb. Ma ko waaw. Ma bàyyi ba mu génn, wax tëb na lu yàgg, mën na génn jaar moom mu jaar ma jaar na le.
Waaw, mais yow bu fekkee ni mi ngi lay def loolu te yow waxoo ko, day mel da nga cee àndoon ak moom.
Ànduma see ak moom sax, waaye li boo nekk xale xamoo yenn yi mooy loolu. Fekk yow yaa ngi nekk xale di def di te boo maa ngi si daara ji. Da maa ngi doon ndaw ndax njàng ma njàng ñu ma doon dóor. Li ma doon dóoree ma may daw ci laa dem ba amee kalaate sama kaw.
Da ngaa newoon ci mbedd mi? Fekk ci mbedd mi. Foo doon tëdd ak fan nga nekkoon?
Boo maa
Da nga doon maa ngi ci daara, da nga daan dem foofu di ko fa fekk.
Dama Dinañ ànd, ma ndaw, waaye ma ndaw damay dem koñam.
mu woo la ci benn tabax.
Isa damay nekk koñam, isa ànd ak moom si sareet bi dem. Ñaar benn yoon sa ànd ak moom si sareet, benn bi des yëpp damay daje ak moom wala ma daje ak moom benn si mbedd sama mbedd kër bàjjan lan daje. Si mbedd këram, daanaka mbedd këram la. Léegi mu dàq ma jàpp ma dugal si tabax bi si guddi gi. Boobu guddi na. Ma isa guddi yi dama koy dox ma min ay minuit yaa isa minuit fi la may fekk si mbedd mi. Loolu problème bi.
Lu tax nga daan def loolu yow?
Dara.
Ay minute la fekk ci mbedd mi?
Dara.
Lu tax?
Danaan dox sama kër bàjjan laa daan dem, sama kër bàjjan suñ ko soreewul woon. Waaye nag loola Yàlla dogal, loola neex Yàlla. Te damay jël lépp teg ko si loxo seen borom.
Léegi ni mu la doon def, lu ban jafe-jafe la la indil fii nii?
Bi metti sama di génn sottam di sottam ndox. Loola di ma dikkal nopp day xeeñ. Bu xeeñ day xeeñ. Bu xeeñ nit ñi sax dañuy xam ne ana la xeeñ. Waaye moo jugee affaire day dem. Xam nga damay bàyyi ba ñëpp jug ba jugandoo rek ma jug dem sama bu dul lool rek damay bañ ñu comprendre samay mbir. Waaye nag man moom.
Loo bëgg ko la ci jàppale?
Gu ma siiwalal mbokkum julli moo ànd mbokkum ta Waaw, mbokkum taalibe ak mbokkum waa kër Seex Abdoulaye Mbacke yi, bàyyi ma kenn.
faj ko quoi.
Koo ne yaa ngi woote yoonu murid nga rek wala taalibe Seex Abdoulaye Mbacke nga rek, maa ngi lay ñaax sa nga dugal sa loxo ku si feeñ say ku si feeñ si mbir mi.
Jàppale la quoi.
Ñu jàppale ma si.
Faj la.
Faj ma.
Yow da nga ci bëgg a génn wala génn nga ci fi ne ànd saytu leen?
Seetun.
Moom defatu la ko?
Defatuma ko, defatuma ko.
Kañ la la ko gëj a def?
Yàgg na mu ko jëlee def léegi mooy 4 at xaw ma 5 at, ëpp na ko sax xanaa.
Mais dalaa topp ni ba léegi?
Waaye damaa toog.
Indi la feebar quoi.
Waaw, ma indi ma feebar bu ma xamul. Waaye daal ku si ku ma si mën a jàpp ba ma faj ba wér, képp ku si feeñ loolu tàmbali, yàlla na Sëriñ Saliou Mbacke teg loxo si kattan suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Suuf bi lu muy génne?
Bul lay génn lu xonq, waaye bu ma xoolee day mel ne daanu tege si kaw wër ko, dama koy daj. Mooy daal ma ne ma koy xoolaale ba xam mi ngi dem wala demul. Waaye day mel ne li nekk woon si kaw daal day mel ne ay paxam rëdd si biir. Noonu lay waa rëdd ko ron si biir. Kon loolu daal la noonu.
Dem nga kër docteur?
Dinaa ko docteur mën na randi bind loon.
Luñ la wax?
Bind bi na ko xoolalee naa bind ordonnance, ma dem jënd ko.
Luñ la wax yow, luñ la wax foofu biñ ko xoolee?
Bi nga xoolee boobu njëkk naa dem hôpital bi, njëkk hôpital dem dëgg ma sama ñoom maam ñoo ko wax.
Ñoo ne ko la.
Ñoo doon wax, moom waxuma. Ñoo dañ ma ñun Waaw.
Yow bul wax. Dañoo waxoon daal pour nga nëbbu ko.
Waaw.
Pour sëy bi la kooku doon def.
Waaw, te ñoom nee na wàllum dëkkandoo te kër gi ak foofu sa réewul. Léegi nag ma naan ne comme noonu demee na ma nii ba demee nii naa wax.
Léegi lan moo la indi ba naqari la ba tey nga ñëw fii di ko joytu fii?
Man li ma metti mooy sama feebar bi nekk si man te nekk sama taaw yaay. Bëgguma sama yaay lu ko metti, bëgguma lu ko naqari, bëgg ñaan Yàlla may ko ma ko tekki tere leen. Te di ma dégg nit ñi lu bari lu war da leen ni rey. Ndox mu bari moom ni sotti bu yàggee bu jeexee da ngay dee. Te ndox mu bari moom mi sotti si man bu yàggee mooy loolu. Bëgg nag ku ma dumbal te Yàlla tax ak jëm Sëriñ Tuubaa.
Fi ne looy dund?
Ah.
Looy dund nii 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 nii?
Fi nekk damay dem ba si yàgg sax mel na ko xaw am yaram jékki-jékki na reet mel damay ŋàcc yi sax damay mel damay yaram dama ŋàcceet nekk fee boo daal yéem na moom man moom.
Te lépp fële nga ko jëlee ci fi nga doon seel?
Ki ma seel.
Fi la doon def yëfi saay-saay.
Waaw, ñeneen daal ay daal ñaan xam daal dagg si ñaan fekk loolu day dagg si biir, ñaan noonu naan dëggul si biir, ñaan Amérique la. Fi ne nag ko ne daal dégg nga sama kàddu te man maa faj.
Kooku góor la?
Góor la, waaw.
Ki la doon def yëfi saay-saay.
Góor la, waaw. Waaye nag góor goon man nga maa faj mooy nga mën a dumbali te Yàlla tax ak jëm Sëriñ Tuuba ak jëm Sëriñ Abdou Lahad Mbacke nga defal ma ko te Yàlla tax. Loolu rek mooy wax ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad.